Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bànd fukkil bi ak benn ci xaajum ñaareel bi, xëtum 179. Bànde fukkil ba ma nga jeexe woon ca daaneelu woyam wam waxoon mu naaya maan samay mébét yépp. Mu teg ca nag yërëmtalu ci gaaral ga ci li mu wax ne yaa xayra moxnin, yow mi ngën ji aji doylul ci joxeek màngasin ya. Te bokk na ci sew-sewi gaaral gii ne moom xasida gi mi ngi ko woye ci barab bopp dafa diggu ci diggante dëkkuwaayu nguur ga ca dun booba ak màngasinam ya, waaye moom dafa won gannaaw yooya yépp ak mbooleem la nekk ci seeni loxo ñoom waa nguur ga, ba àgg sax ci giñ ci boroomam ne du nangu ci ñoom ab su ak ci anam gu man di doon, te jàppewuleen ak seen koom mu rëy ma mépp lu may ñu ñàkk ñu yor yére ñu woomal, maanaam ñu ñoo xam ne boo leen gisee jàppe leen ñu am te fekk amuñu dara, te gisul it amuk yëf ya lu may muy kiiraay luy yiir diggante ka ko am ak boroom yëf ya muy Yàlla. Li fekk bu kooka ku am dafa gis rekk kàttanu kilifa gay ku ñu sant muy Yàlla, te muy gis it loxol boppam mu di jumtukaay yi ak soppaxndiku ci lépp loo xam ne soppaxndiku na ca. Kon nag réyal na xemmem ga ngir la nga xam ne ñaan moo di ak jaamu, te feeñal na ak xemmemam ca fa nga xamee ne moom moo di feeñu kaayub ak aajowoo akuk lot, ñoom yaar yi nga xam ne ñoo di safaanub ak rëy rëylu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci addis bu wér ne ñaan moo di ak jaamu. Mu ne jàng leen la Yàlla wax ne inna lasina ni ki gaay ya nga xam ne yastakbiruuna danañu rëy rëylu an ibadati wali sama ñaan. Te moom sunu sëriñ radiallahu anhu dafa nekk booba ci aal joo xam ne lu am ci moom rekk mu neex ko, mu di ak may mbaa ak ñàkk, ak ñàkk may, doontele may ga lees ko jagleel la itam, ngir la jiitu ca la gën a rafet jëm ci moom jóge ci boroomam ba kowe te màgg. Li mu wax ne Yàllaahu, yow Yàlla, yow aji baax ji, yow aji yërëme ji, Yàlla na nga ma andil sama xemmem téef. Loolu ak wuyu gu jóge ci moom la, mu wuyu ko Yàlla ma tedd te màgg, ndax moom Yàlla moo wax te la mu wax mooy dëgg. Mu ne walillaahi lasmaul xusna, Yàlla moom moom tur ya gën a rafet, fad'uuhu biha, dee leen ko ñaan ca tur yooya. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu xemmem téefam ba muy wut moo di jaamu gu sell ga rekk ci mbooleem ay xeetam ya di aju ci yaram ak yay aju ci alal, la cay yem ci moom ak la koy jige. Mu wax ne xayra mahsoni, duma kuñ jàqloo, mi ngi jublu ne te duma ku ñu ragalloo itam. Loolu dafa cay xool jëm ci waxam ja moom Yàlla mu kowe ma, mu ne allasiina ña nga xam ne yunfiqoona amwaalahum, danañuy dundule seeni alal bi layli wa nahaari, ci guddi ak bëccëg, sirran wa alaaniyatan, ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fa lahum ajruhum, ñoo moom seenub yool, inda rabbihim, fa seen boroom, wala xawfun alayhim, te duñu am genn ragal, wala hum yaxsanoona, te duñu ñuy jàq. Mu waxaat ne doona kasbin, ci lu dul ak fàggu, mi ngi jiblu lépp loo xam ne dana ca gise ne moom ci boppam mooy aji fàggu ja, muy ci ak ñaan gu ñu nangu wala ab daal ci lenn loo xam ne dana ca war a jot. Ndax moom sunu sëriñ radiallahu anhu du gis ci sàkkoom ya lu may ñëwanteeg aji yëngal xemmem gu jëkk ga, te di ka ko ràññeel na mel ga ëpp doole leneen lu dul moom. Maanaam ay ñaanam dafay gis ne baaxu ka ko ca xiir rekk la, te du gis ci wuyu ñaanam ya it lu may matale ku baax ka, ngir matuk ak baaxam akuk ñëwanteem ci aji rafeti jëfam, ngir matuk xikamam. Waaye fàggoo ci ak sellal ak ci taxawalu njaam, maanaam des di sellal mbaa muy jaamu ngir bëgg Yàlla defal ko ca lenn, loola moom sori na ko bu yàgg. Ba bu loolu rombon ànd ak xalaatam sax, la cay àqam mooy mu muslu ca seytaane. Waxaat na moom sunu sëriñ radiallahu anhu wa anna bihi ne yaa xayra barri rahimin abli abdika saa an laa yuaasaba fi yowmil mawaasini. Yow mi di ngën ji aji baax ka di aji yërëm, na nga may sa jaam bii bañees ko xisaab ci bisu balance ya, maanaam bis ba dee ci peese jëf ya. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu dafay ragal ca la nga xam ne dafa ko muur ci ay may, dafay ragal lenn di ca facc walis la nga xam ne moom la Yàlla ma kowe tànn, te sax jàkkaarloo naag jublu si may yooya ak tàbbikaay yi nangu ga ca la nga xam ne am na ba noppi, te wóolu na tuyaaba ja ak wóolu ga, Maanaam wóor na ko ne dana am tuyaaba te du gis ak ragal ca la ak séegul. Waaye loolu lépp du tere xisaab ja ak gaaral ga, maanaam du tere seetees say biir ak gaaral la ca kanam mbooloo ma. Te yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ku ñu xisaab rek dees na ko mbugal, maanaam ku ñu seet ay mbiram faw ñu duma ko. Ñu ne ko waaw, la Yàlla ma kowe mu kowe ma wax ca kay texe ne dees na ko xisaab xisaab gooyof nag, mu ne loola mooy gaaral ga. Waaye koo xam ne gëstoon tees naa moom xisaab ja, maanaam ku ñu seet mbiram dëgg-dëgg faw kooka dees na ko duma. Ñoom gaa yu baax ya radiyallahu anhum doonte la jàkkaarloo nañu ak seenub yool te digees na leen ak wóolu itam, loola du tax ñu tàggoo mukk ak ragalug yedd aku gaaral. Te moom sunu sëriñ nag musalees na ko ca yooya yépp, kon nag moom du mën a ñàkk muy taxaw ca sababi mucc ga ca yooya, mu di ak wattandiku lépp loo xam ne dafa koy tàbbal ca yooya, ak ci musloo ci Yàlla ci ñaan gu nangu ga ngir jox ga ko Yàlla jox ak jubam ca la jiitu loola. Gannaaw loola mu fàttaliku moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wartee fi topp ay waajur ngir teewlu gu mu teewlu mbooleem ndigali boroomam. Mu daldi wax ne: wajjih li walidati wa walidi karaman wa anni yajsihima xayran bi tamsiini ala nabi salli bi taslimi bil hunafa yaa man kafaani aduwan kaada yuxsiini. Yàlla na nga ma jëmale ci sama yaay, Yàlla na nga jëmale ci sama yaay ak sama baay ak baax, te Yàlla na nga ma leen feyal aw yiw ci aw tagg. Yàlla na nga dolli ak teral gu ànd ak wóolu ca yonent ak ca jullit ña ñépp. Yow mi nga xam ne yaa ma fegal am noon boo xam ne xaw na maa rusloo, yaa moom ngërëm la ak tagg wa ak cant ga ba fàww, maanaam ci lu yemul fenn. Lii moom moo di dëgg-dëgg taxaw ca diis ci cant ga ci seen mboole, muy aw tagg ak jëfandikoo xiiwal ya ca la neex aji xiiwal ja, te la di la ko neex moom Yàlla taala mooy ñu sant ko ci saxuk ak wéetalam ci xol ba, ak ci jëfandikoo làmmiñ wa ci tudd ko, ak ci jëfandikoo cër ya ci topp ko, niki sunu sëriñ radiyallahu anhu waxe ne: yi xol te wax ci sa làmmiñ te jëf ci say cër te taqoog loolu, kon da nga mucc te doon ku ñu teral. Sàkkul kawe ga ci samay wax. Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam itam wax na, te booba ay ndëggoom dafa newwi ngir taxawaayam bu yàgg ci julli. Ñu ne ko: lu la yóbbe lii te yow jéggalees na la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj? Mu ne: ndax man it waruma nekk di ab jaam bu di ab santaakon? Googa cant moo féete kaw cantug ñey sant ñépp. Noo ngi toll ci xëtum 189. Wax na moom yonent alayhi salaatu wasalaam ba tey ne: sama seddu bët ñi ngi ko def ci julli ga, te loolu mooy sànq nagu xol, maanaam ruu ci liggéeyal buur ba asa wa jàlla. Waxaat na moom yonent sallallahu alayhi wa sallama, te booba ña ngay foppi deret ja ca kanamam, maanaam booba ay noonam dañu ko sànni ay doj ba kanamam di nàcc. Mu ne: yow Yàlla, Yàlla na nga jéggal sama nit ñi, ndax ñoom dañoo xamul rekk. Ci cant gii nag la cantuk sunu sëriñ radiallahu anhu bokk ci barab bii, muy ak joxeem bakkanam ak alalam jëgg na jafe lépp ci yoonu ngërëmal boroomam ci sunaas jaam ba bari lu muy sant. Mu yonent sallallahu alayhi wa sallama ak feesuk ab xolam ci ak soppam ak bëggam ga nga xam ne ma nga ko jeexal lépp ci ay rafet rafetam, ba mu mujj ci jàkkaarloog ga mu jàkkaarloog moom rekk dafay bànneexoo balaa ya nga xam ne jot nañu yemukaayu di digg taru tàng. Mu dal di génne ab xolam ak yëgam yépp ci xalaat yooni mucc ci balaa yooya. Dafa daldi tàmbali rekk di soxlawoo jéem a xam dëgg-dëgg wartee fi taxaw ga ca cantuk boroomam ci sàkkoo am ay ngërëmam ci wommatuk njaati géem la mu yonent alayhi salaatu wasalaam. Mu daldi jiital taggu Yàlla taala ak taggu yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama ci aw làmmiñam, mu di loo xam ne ca jooja jamono dëppoo naag la nga xam ne ca la xolam ba nekk ak ay cëram ci toppuk sunna ak jëfe alxuraan. Te yooya seen mboole moo di ak jaamu, ndax la am moo di ne koo xam ne gëmul yonent ba te topp ko, kooka du am ak jaamu. Te Yàlla ma kowe waxoon na ne: wax bu doon laaxa na ngeen jaamu Yàlla, wala tusriku bihi shay'an, te bu leen boole ci moom lenn, wa bil walidayni ihsaanan, te ngeen di taqoo ak rafetal ci yaari way jur ya. Dafa def moom Yàlla taala toppuk yaari waay jur mu ànd ak jaamu Yàlla ak ñàkk bokkaale ak moom.
Sunu sëriñ radiallahu anhu ba nga xamee ne barab bii matalal na ko la war ci xàqam ci diggam ak boroomam ak diggam ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, dafa daldi tàmbali nag di tudd yaari waajur ya ngir mu joxe seen àq ci sant leen, ndax dikk na ci àddis ne koo xam ne santul nit ña kooka santul Yàlla, maanaam ku dul sant nit ñi ca xéewal yay jaar ci ñoom duñu sant, du ca sant Yàlla ma ko ko jox. Mu daldi wax ne wajih li walidati wa walidi karaman wa anni yajfihima xayran bi tamfiini. Mu ne Yàlla, Yàlla na nga jëmale ci sama yaay ak sama baay teraanga, te Yàlla na nga ma leen fayal aw yiw ci ak tagg. Kon fayante na ak ñoom aw yiw, ngir addis ba ne ku la defal lu baax yow it nga ne ko Yàlla na la Yàlla fay aw yiw, kon kooka fayante nga ak moom. Loola mooy maanaam li mu wax ne bitam siini ci ak tagg mi ngi jublu ci ak tagg leen ñoom ñaar, tagg wu jóge ci Yàlla nekk ca ñoom ñaar ñi may tagg, ak it ci sama way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñaar ñooy sabab sa ci sama am gu ñaareel ga, moo maanaam sama dikk àdduna. Mu mottulee dog bii nag ci julli ci yonent li nga xam ne moo di aadaam. Mu wax ne ala nabi sàlli ba fa bayit wa yem. Li mu wax ne yaa man kafaani adduwan, yaa ma fegal am noon, noon ba mooy seytaane mi nga xam ne dafay fekk maanaam tere yoonu Yàlla, te dafay jax-jaxalee am xel, te dafay rafetal loo xam ne du lu rafet. Te moom sunu sëriñ nag Yàlla jàpp na ci loxoom ca tàmbalib mbiram, te la jiitu ci tegtali loola moo di ak dëddoom àdduna ak néewu faale waa àdduna ak wattu gamu ko wattu moom Yàlla taala ci ay ayam ak ci ay ñoñam, naka noonu ak saxam ci jub ni ñu ko ko digalee. Te la jiitu ba tey ci tegtale saxam googa ci jub moo di ak taxawam ca la di farata ci moom ak ca lañu sopp, ak digg doomam, maanaam ak ñàkk xëram ca lees daganal la ko dale ca ba mu xàmmee, ak jàpp ndal ga ko Yàlla jàpp ndalal waajalug sababi ak texeem yépp, ak nooye lalam ko jikkoom yu tedd ya ngir kenuy maqaamaam ya mën caa sax bu wér, akuk leeralalam ko am xelam ngir leerug ñi sopp xolam gisub xolam man caa leere bu baax ci jàppandi. Te saa su Yàlla namee mbir ci nit da koy jàpp ndalal ay sababam. Waxoon nanu ca la jiitu ne ak topp Yàlla moo di santuk cër ya, gis aji xewle ja moom moo di santuk xol ba, ak tudd moom moo di santuk làmmiñ wa. Te bokk na ci ak tudd aw tagg akuk cant, ndax ka jàkkaarloog aji xewle ja te di fugloonte ak moom ngir ragal ak gàttañ lu ci joox ak xam, kooka bu dëdduwul woon xiiwal ya, maanaam wan leen gannaaw ngir bànneexee ci gisoog aji xewle ja, kon du matal war téefam. Aboo Taalibin wax na ci alxóot ne Ibnu Samaakin daan na wax naan ka dëddu àdduna moo di koo xam ne ay mbégte ak naqar yépp dafay génn ci xolam, moom kooka dootul bége ci lenn lu ko dikkal ci àdduna, te du amu naqar it ci lenn loo xam ne faat na ko ci moom àdduna, te du faale itam moo xam dafa yewwoo ak ñàkk wala dafa yewwoo ak woomal. Noo ngi toll ci xatum 196. Abo Saidinil Arabiyu wax na loo xam ne ma nga ko jële ca sëriñu tasawufam sa, mu ne la di ak dëddu fa ñoom moo di génnug darajay àdduna ci xol, ndax moom àdduna du dara, te nit ki du mën a doon ku dëddu ci jëmmam te génnewul ci boppam lëf loo xam ne du dara ca ba mu doonul dara. Kon nag jaam bi des di sàkku ci moom cantuk ka muy jaamu ngir rekk la nga xam ne moom ab jaam la te sang ba ab sang la. Aboo Taalibin wax na ci alxóot ne ab jullit dafay war ci moom muy sant ci ak ngëb akuk tere ni muy sant ci ak jox akuk tàllal, te kay sant it gannaaw loolu war nay seere ci xolam seeres wóolu, te muy xam ne aw meloom melow ak njaam rekk la, ab atteem it mooy atteeb jaam ñi rekk, attey ak moomeel faw des koy atte ci moom, te muy xam ne moom yeyowul dara ci Yàlla, maanaam amul loo xam ne war na Yàlla mu defal ko ko, te Yàlla asa wa jàll nag moom yeyoo na lu nekk ci moom, ndax jaam bi mbindeefa ma jëfa ma, te buur bi moo di aji bindam te moo ko moom. Bu fekkee ne jaam bi seere na seere sii, dafay daldi gis ne lu nekk war na ko ci Yàlla, te kon it dafay gërëm Yàlla ca la gën a tuuti, te du gis ne dara war na Yàlla lu ko ñeel, te kon it dootul doyloo ci lenn lu mu defal Yàlla ta'ala, te dootul sàkku boroomam ci lenn lu muy gis ne war na ko koo defal. Ci lii nag lay wére ne koo xam ne génne na ab xolam ci soppuk àdduna La am sax mooy ne génne na ko ci sopp dara lu dul Yàlla, te mu rotal ci bëtam lu dul boroomam. La am sax moo di ne moom fu mu toll rekk mi ngi ci jàkkaarloog aji bindam, tey aji jëf xiiwal ga, tey kilifaam, tey ka yor xiiwal ga. Ku mel noonu kooka ma nga ca maqaama moom dëddu ma gën a kowe. Mooma maqaama moo di ak dëddu ci dëddu, maanaam ñàkk a yëg dëddu ga, ndax moom bu dëdduwul woon ci bakkanam, maanaam bañ a yëgati lenn, kon bakkanam dana am fa moom benn jeexit ci ak ñoddi akuk ragal akuk xemmem akuk jañ. Loola moo tax Abo Taalibin wax ca alxóot ne mu ne nekk na ca cant ga ñaari maqaama yuy jóge ci yaari jàkkaarloo. Ma gën a kowe ca ñoom ñaar moo di maqaamam santaakon ba, te kooka mooy ka nga xam ne dafay sant ca yeñu sib ak balaaya ak yu metti ya ak tartar ya, te du mën a mel noonu lu feek bu du dafay gis yooya ñu di ay xiiwal yuy waral ak cant ci moom ngir dëggug wóoloom ak dëgg-dëggi ak dëddoom. Lii nag am maqaama la ca ngërëm la te àll itam ju bokk ca sopp ga. Bu fekkee ne loola sax na nag, kon sunu sëriñ moo di misaalum aji sant ja di ab santaakon. Ku ñuy wax Moxtaar Jaxate di doomi Alxaadima Jaxate Kala nettali na ma ne mas nay waxtaan benn bés ak sunu sëriñ radiyallahu anhu ci mbirum baayam ma Jaxate, ba àgg ci sunu sëriñ ne ko: ana lu sa baay wax ba mu déggee sama génn? Murit booba ne ko dafa tiit tiit mu metti mu doy waar, daldi wax ne bu ma yëgoon dey, bu ma ko yëgoon dey danaa ko jot, maa ku ma nangul ci jullit ñi bam bañ a dem danaa ko jot ak lépp lu yomb ak lu jafe, yërëm naa islaam ji. Sunu sëriñ radiyallahu anhu wax doomi ma Jaxate ji koy nettali ne ko noonu la mbiram deme woon ak man, waaye nag génn gi moo di sababus wépp yi woo xam ne bëgg naa ko, muslu naa Yàlla bu amul woon, te bëggoon naa koo fekk muy dund ba mu gis li nga xam ne am naa ko ci payam moom génn gi, te maanaam mii moo di la ko def. Muy waxe aalam ya taqoog moom ci xasidaam ya mu def ca géej ga ci làmmeñu ak cantam gu sax, te muy jëfe it ca ya taqoog cant googa ci ay topp ak taxawal ay jaamu ci lu dul genn féex, maanaam jenn jamono jumu dul def dara, ba képp ku dëkk ak moom foofa dana ko wóor ne moom bokkul ak ka nga xam ne dafay moom menn mbir ànd ak boroomam. Waaye ju tudd Dukkure joo xam ne nekkoon na ak moom ca Lambaréné nettali na ma man sëriñ Basiru ne te la doon sababas ak joteem ak sunu sëriñ moo di ne dafa nekkoon ca kër ca quartier góor ña nguur ga ca Gabon, ñu may ko nag ay weer yu muy noppalu, mu daldi dem ca seenum réew ma nekk fa peggu Sénégal. Ba muy waaj a dellu, Seyxu Ibrahima Fall yëg ko ca Dakar, ndax dafa dégg ne am na fi jenn waay ju di ab jullit joo xam ne dafay bëgg a dem Kongo, te kenn ca ña ko xam wax na ko ne moom waay jooju ku doy la, ku ko jox ab leetar dana ko joxe. Seyxu Ibrahima Fall daldi bind ab leetar booleeg addiya ngir mu joxal ko ko sëriñ bi radiyallahu anhu. Waaye jooju nee na ba nga xamee ne wàcc naa Gabon nag, ma laaj ko ñu ne ma toxalees na ko yóbbu Lambaréné. Ma laaj ko fa jóge bu yàggul, mu ne ma am na ñenn ñu ñu génne ñu nekk foofa ndax diwa. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma kon diwa. Ma ne ko déedéet. Mu tuddal ma aw nit ñoom ñépp ku mu wax ma ne ko déedéet. Mu xalaat tuuti daldi ne xëy na kon yaa ngi jublu sëriñ ba nga xam ne dafay beru ca néegam moom rek du génn mbo booleeg ngëbu ci liggéeyam sëriñ bi radiyallahu anhu, ba mu mujj sàkku ca nguur ga ñu jox ko liggéey ca Lambaréné ci darajaay biir gaje. Gannaaw ga mu faf bàyyi nguur ga taqoog sunu sëriñ radiyallahu anhu di ko liggéeyal. Nii ni la Yàlla di dogalale ka nga xam ne tànnal na ko diineem, nii la koy dogalale ku koy liggéeyal saa soo xamee ne liggéeyal na boroomam ci sellal. Xoolal nan lañu ko waxe ne ko moo di kay taqoog néegam te du génn, te moom amul sikk ci ne mooma, ndax gisuloo ko moom sunu sëriñ muy wax, te booba ma nga ca mbir ma gën a tar, muy waxanteeg aji lijjanti biir ya muy Yàlla, te booba ma nga beddiku ca kekk la. Mu ne lakka sanaa wa ridaa wa sukru fi abadin yaa xayra rabbin muraqin qad yuraqiini asko ilayka lasi fil qalbi munkatimun kammil muraadi bi tamlikin wa talqiin farut bi qahrika lii kulla dahaqiini. Yaa moom tagg wa ak ngërëm la ak cant ga ba faw, yow mi di ngën ji buur ba di aji yéege boo xam ne dana ma yéege Maa ngi tawat jëm ci yow la nga xam ne moo nëbbu ci sama xol. Yàlla na nga matal sama nameel ci ak moom loo ak ci ak sa. Yàlla na nga jëmale ci man la nga xam ne yaakaar naa ko ci lu dul ay coono, te yàlla na nga ma fegal ay saay-saay yoo xam ne danañu dajeek man. Yow yoway aji àttan ja nga xam ne dara tëwu ko, yàlla na nga ma tàggatal ci sa noteel bépp seef. Liirul bi qahrika man qad sallasu samadan summan wa bukman wa humyan kal majaaniini. Daawtuka al yawma yaa qahaaru yaa maliki yaa man sukuuri lahu wal xubbu yudniini yaa xayra muqnin xanniyin laa sarika lahu fil mulki wal hamdi yunjiini wa yuxniini yaa maalikal mulki yaa man jàlla han waladin rudli sawil fishi turran wa saaniini wajih liyal yawma asraaran tulaasimuni wal takfini kulla shay'in qad yuhaaniini ajib du'aa'i bima faaqa sunuuna huna yaa muxniyan juuduhu yaati bi madnooni. Yàlla na nga ma tàggatal ci sa not ña nga xam ne dañuy ñetteel yàlla ma di seen jublu ci aajo, maanaam dañu koy wutal yaari moroom, ñu di ñu tëx te di ñu lu te di ñu gumba mel ni ay dof. Ñaan naa la tey yow mi di am notaa kon, yow mi di sama boroom, yow mi nga xam ne yaa moom samay cant te sama sopp ko mi ngi may woppuloo, yow mi di ngën ji aji doyluloo ji nga xam ne amul jenn aji bokkaale ca nguur ga ak ca cant ga, te mooy kamay musal te moo may doylul. Yow mi di boroom nguur gi, yow mi nga xam ne màgg nga màgg gu jombante naag ngay am doom, yàlla na nga ma tàggatal ña di iid iidu fes ñépp ak ña di iidu saxaaniin, ñoom ñaari bési iid yooyu nasaraan lañu. Yàlla na nga jëmale ci man tey ay mbóot yooyu danañu taqoog man, te yàlla na nga ma fegal lépp loo xam ne dafay jànkoonteeg ak man. Yàlla na nga wuyu sama ñaan gi ci loo xam ne kawe na njort ya fii ma nekk, yow mi di aji doylul joo xam ne ak tabam dana indi loo xam ne dees na ca nay. Gisal rekk kii moo kawe dëgg ak jàkkaarloog boroomam ci bayit yii, gërëm yàlla ak jàmbat jëme ci moom yàlla taala, loola xam ne moo di màndargam yonent ya ak ña mat ca ñu baax ña. Yàlla ma koy wax na ne ci sayduna Nuuhin alayhi salaam ne innahu ni ki moom Nuuhun kaana nekkoon na abdan shakuran, di ab jaam bu bari ak sant. Nee nañu nag la waral loola moom dafa daan sant yàlla mu kowe ma ci mépp mbir, muy aw yiw ak muy aw ay, muy lor ak muy njariñ. Te moom Nuuhun alayhi salaam mooy ko wax ne rabbi yow sama nit wu leen lu may ak daw, ba mu àgg ci jeexal lay yu jot ya yépp te ñoom nag, te mu wóor ko ne duñu tuub. Booba la wax ne rabbi yow sama boroom laa tasara alal ardi, bul bàyyi ci kaw suuf minal kaafiriina dayyaaran, kenn ku nekk ci kër ku bokk ci yéefar yi. Sunub yonente alayhi salaatu wasalaam itam moo wax ne yow buur bi ci yow laay tawate, muy ñaanuk saqiif ganu waxoon. Moo waxaat it ne yow buur bi jàppal diw ak diw, muy aw nit ñu bokk ci Xuraysin ñoo xam ne gannaaw ba lees leen rey. Ak cantam moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ca barab yu naqari ya, mook cantuk aji sopp joo xam ne dafay jàkkaarloog melow boroomam bu tedd ba. Abu Taalibin wax na ci alxóot ne lii nu wax mooy cantuk ña xam yàlla, te ak jàkkaarloog moom yàlla mooy maqaamam ñañu jigeel, ak njàmbat ci moom ak torox lu jëm ci moom. Loolu moom ak njaam la. Moom sunu sëriñ alayhi ridwanullahi taala ci biir ak jàkkaarloom ak melooy boroomam bu tedd ba, ab santaakon la koo xam ne dafay sant yàlla ngir yàlla rek, te dafay sopp yàlla ngir yàlla. La di ak payam ca ndollan lañu waral moo di saxu yeesuk cofeel ga ak jigeel ga ci biir ak gendikoom ikam ba akuk ragalam màggu kàttanuk yàlla. Ci loolu la jëfanteeg moom ci ak cant ngir soril bakkanam ba jigéeg meloy ak moomeelam ak moomeel, ak ngir mu not ko moom bakkan ba ci xóot xóotub ak njaam, ak mu màggal ko ci saxuk liggéeyal wet gu tedd ga muy wetug yàlla, ak ci tuddloo ko ngir mu nangoo tudd ak miskineem, maanaam ak ñàkkama solo moom bakkan, ak ngir mu saxal ak lottam te muy feeñ ci ñàkk. Su ko defee muy diriku jëm ci yàlla, boole koog aaja woo tibbe ci yërmande jañuy wàcce nekk ca kawam, ndax yàlla nee na inna rahmatallahi ni ki yërmande yàlla xaribun minal muhsinina, lu jege la ña di rafetal. Te ab jaam Amul ab feeñukaay bu kowe ak ñaan ak toroxlu ci dajale yi nu wax, ndax bokk na ci teggini laltaayu Yàlla ga tàllalu dox ya fa kàttan ga. Ñoom waa tasawuf nee nañu jekkil ci laltaay gi, waaye day watu la tàlli. Te loolu mi ngi bokk ci mbóoti ak toroxlu guy jóge ci gaay yu mat ya ca taxawaay ya. Te moom loolu lu fés la ci déeyaaleeg sunu sëriñ radiallahu anhu, ci koo xam ne settantal na ko te joxees ko dara ci dégg, moo xam ca xasida ya mu defe ca géej ga la wala yeneen la ko dale ca ba mu tegee tekkee ca baatam ca la lay sëriñ sa su tedd sa. Te mu jaayanteeg sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallama, mu jaayante ak moom ci alxuraan ak ci hadiis ak ci liggéeyal ko ak ci julli ci moom ak ci tagg ko ak ci fàtteem keneen ku dul moom, mu wan ko gannaaw. Te loola moom la xaw a junj ci li mu wax ne lakka sanaa ba fa bayit wa yem, ndax la nga xam ne ca la jëkk sante boroomam ci melo wii moo di jàpp ga mu jàpp ci ab loxoom ak méngoo ga mu méngoo ak tarbiyaam ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem ak ci xeñtoom yoonu yonentam ba ci jëf ak ci aw melo ak tarxiya ga mu ko tarxiya ci liggéeyal ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallama, ca la nga xam ne fàggul na ko ko ci matuk cofeel ci moom yonent alayhi salaatu wasalaam, mu di ak jagle gu jóge ca moom Yàlla taala, te jàpp ndalal na ko itam ak jikko woo ay jikkoom ak dimbalik sunnaam ak aaral ko jige ak aar la ko jige moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Noo ngi toll ci xatum 213. Fekke naa benn bés man Sëriñ Basiiru ñu tudd fa moom ab leetar boo xam ne dafa doxoon diggante nijaayam ja muy boroom xam-xam ba Muhammad Buso ak kenn ci ña nga xam ne yaakaaroon na moom sunu sëriñ ci ñoom aw yiw, te daan na leen siyaare ca sëriñ sa. Nijaayam ja daf ko ko bindoon moom sëriñ booba di sàkku ci moom muy laa biire doomi mbokkam mi muy sunu sëriñ, te di ko dimbali ci li nga xam ne ci aw yoonam la nekk moom sunu sëriñ ci sàkku dëgg. Leetar ba nag des fa kenn ci doomi nijaayam ja, ndax yónnee wuñu ko, ndax la nga xam ne moo doon sababam moom leetar ba dafa jeex lu jiitu ñu di ko yónnee. La waral loola nag moo di ne ñoom dañoo am ab diir ci jamono boo xam ne gisuñu ko, te booba dafa xëyoon xëy rekk bàyyi muritam ya ca Mbàkke, daldi dem moom rekk ànd ak ab lim bu néew ca ña di ay saadix ca ñoom. Waaye yenn murit ya sax ca kër ga itam amuñu woon kumpa ca xabaaram ya yépp, waaye ñoom duñu wax kenn la gën a néew ci ay yëngutoom ngir seenu matale. Te bokk na ca ñooña Seyxu Abdurahmaan Lo mi nga xam ne alxuraan mooy liggéeyam ci xamle akuk jàngale, te moom moomu dana di taxawee alxuraan, maanaam dana koy jullee ci ñaari rakka lu bari wala ci ay rakka yu néew. Doomi nijaayam jooja nag wax sunu sëriñ radiallahu anhu leetar booba dafa ko yëkkati sax jox ko sunu sëriñ, xool leetar ba benn xool rek daldi ko koy delloo delloo gu gaaw, daldi ko ne loola jamono la wan joo xam ne man dama caa meloon ni ab dof ngir wëndeelu gu ma daan wëndeelu jëm ca sëriñ sa ak jàpp ak wérde ya. Dafa mel ni loola ak ndof la ci koo xam ne Yàlla da ko waajal mu bokk ci xej yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, te bokk ca tànnee fi jaamam ña. Ci maanaam yi nag la waxe ne damaa meloon ni ab dof, te néewul damaa meloon ni ab maj sóob, ndax ab maj sóob des koy namm, maanaam Yàlla moo koy ñoddi. Bu fekkee ne des koo delloo ci wommat ba mu jaare ca ndëgguy ñëy soobu nag, bu boobaa moom murit lay doon, maanaam ka namm ci Yàlla te di ku ñu ñoddi. Kon moom sunu sëriñ ku ñu ñoddi la ca bu yàgg, te la di màndargam loolu moo di ak ñoddi koom jëm ci sopp Yàlla taala ak sopp ñu baax ñi ñépp, la ko dale ca ba mu xàmmee. Te bokk na ci feeñu màndargam loolu xër gu mu xër ci jariñu ci képp koo xam ne dégg na ca moom lu baax wala mu jortu ko ca moom, ak nangu gu mu nangu baaxu képp koo xam ne ak mbaaxam sax na fa kilifa ya, ak gëmam képp koo xam ne ak wilaayam, maanaam ak nekkam di wàlli yu sax na fa moom ca ña jiitu woon, ak sóoboom ci seeni wird akuk saxam ca wird yooya, ba mu àggee nag ci ak muuraayam muriku, muy ca ba mu àggee foo xam ne Yàlla dafa dogal nag ak jagleel ko boppam moom Yàlla jàlla wa ala. Ba loolu amee nag bàyyiwul di tuub sàkku googee te di rëcc loola mu daan def, lu teewoon mu def ko ca la nga xam ne ca la Yàlla bind ak texeem. Te loola moo di wéetal alxuraan rek ci biir mboolem wasila yi, maanaam def ko moom rek mu di wasila, ak sax ci liggéeyalu yonent sallallahu alayhi wa sallama ci lu dul muy soppi cër ba gën a tuuti ca liggéey booba di ko jëme ci ku dul moom.
Moom yonent alayhi salaamaani, moom sunu sëriñ wax na ci wenn bayit, te booba ma nga nekk ca maqaamam cofeel ga radiyallahu anhu, mu ne: yaa akraman lam yasal barran wa muqtadiran, yaa man lahoo tubtu min afaali majnooni. Yow mi di ka gën a tedd te di koo xam ne mësula deñ mukk di aji baax te di aji àttan, yow mi di ka nga xam ne maa ngi koy tuubal jëfi dof ya. Ana lan mooy jëfi dof ya? Mooy wëndeelu googa mu daan wëndeelu ci sàkkuk sëriñ sa ak jëlug wirdi ya ñoo xam ne wanees na ko ca gannaaw ba ne ñoom doonuñu ñu wóorliku Yàlla dëgg. Li mu wax ne ñoom doonuñu ñu wóorliku Yàlla, loola bu mu la yen ci nga di leen xeeb, ndax bir ya ak askan lañuy doon. Maanaam kenn ku nekk na mu demee la mbiram di demee. Kon wóorliku fa moom du bokk ak wóorliku ci àqi ku dul moom, ndax ñu baax ña lañuy def mu di ay yiw, loola ay ñaaw téef lay doon fa gaay ya jige seen boroom. Kon nag ak wóoral du mat mukk fa gaay yu mat ya lu may ci ak wóorliku. Su ko defee kon dana ëmb xeeti wóolu ya nga xam ne yett lañu, mooy xamug wóolu ak bëtug wóolu ak dëgg-dëggi wóolu. Loolu moo tax kenn matul fa bëtam lu may koo xam ne dafa jële mbir ma ca kadee si tegtalee ci moom muy yonent alayhi salaam, ci lu dul kenn di dox ca diggante ba. Te moom yonent alayhi salaam kat mooy njiitul ña ragal Yàlla ñépp sallallahu alayhi wa sallam. Saxal ak lott ak yëkkati njàmbat jëme ci Yàlla moo nekk ci bayit yi jiitu, akuk dimbandikoo ci Yàlla ci ay noonam, ak doylu ci boroomam bàyyi ku dul moom. Li mu wax ne yaa mox ni yan yow aji doylu loo ji nga xam ne ak tabam dana andi loo xam ne dees na ca nay, loolu dafa cay junju la nga xam ne ku dul Yàlla ak yonentam ba du ko xam, benn muy ngir fiir gu mu ca fiir, wala muy ngir jafe gu loola jafe ba làqul fiir ga fëggee ko ca biir ñooña nga xam ne dafa doon xemmem ca ñoom, te booba ñoom wan nañu ko lépp la nekk fa ñoom. Kon dara desul lu may moom lépp ak jiitu leen jëm ci loo xam ne génnagul ci melow lu ñu denc, te muy loo xam ne ku dul Yàlla taala ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam amul kàttanu joxe ko. Mu daldi doyloo ci moom te woomale it ci moom, doyloo it ci ay cantam te woomloo ay ngërëmam, daldi koy gis moom Yàlla taala rek, gisul keneen ci mbir mu man di doon. Moom Yàlla it mu faye ko ci doon ka koy taxawal ci dal ya ak ci yëngatu ya. Mu delluwaat feeñeeti ca cant ga ba tey ci limu xiiwal ya, jamono ja nga xamee ne ab xolam denc na xiiwal yooya ci moom, ay cëram it denc nañu leen ci ak jëfe, ay jukkoom itam denc nañu leen ñoom xiiwale ci ak melawoo, ci wattug làmmiñ wa ak xalima ga. Mu daldi wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wa ana bihi ne: najawtu min fitanil ahdaa'i id qasadoo nii bil madafixi turran wa shakaakiini, anabtu iswaajahooni bil asa lakumu waruttumol kulla lii mislal masaakiini, ala nabi salli bi taslimi bil kurama. Mu ne mucc naa ca fitnay noon ya, ca ba nga xamee ne wut si nañu ma ñoom seen mboole ak seeni kënu ak seeni paaka, ba ñu ma wutsee ak lorja, tuub naa booba jëm ci yéen Yàlla, te tàggatal nga ma ñépp ñu mel ni ay miskiin. Yàlla na nga dolli ak xiiwal gu ànd ak wóolu ca yonent booleeg ñu baax ña. Loola ma nga nekk ca jàkkaarloog melo ya ak laltaayug cofeel ga, ndax mooy may gu jóge ci ab soppe googa bakkan daf koy réyal te mos ga it daf koy neexlu. Mu waxaat moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne: wal tuqri, yàlla na nga ganale sa gan gi muy boroomuk dellu ànd akuk dalal. Fa dellu moom sunu sëriñ radiyallahu anhu jóge ca jàkkaarloog melo ya jëm ci xemmem akuk toroxlul ku tedd ka di ab soppe bu baax. Waa tasawuf nee nañu rafetuk toroxlul aji tedd daal mi ngi mel ni rafetuk toroxlul ab soppe, maanaam ñoom ñaar ñoo yem. Waaye toroxlul aji torox it ni muy ñaawe moog ni toroxlul am noon di ñaawe ñoo yem. Loolu moo tax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu dafa xemmem ci may soppeem ba di aji topp aji tabe muy boroomam, ngir sàkk koo jige rek moom Yàlla taala. Ndax dikk na ci addis ne koo xam ne ñaanul Yàlla kooka Yàlla da koy mere, wala loo xam ne ci maanaam loolu la nekk. Waaye moom sunu sëriñ daal denc na cantuk boroomam ci ñàkka joxam ak ci joxam, te lii mooy seetukaayub ku bëgg a xàmmee diggante ak sàkku akuk jàmbat koo xam ne ka koy def mi ngi jublu ak jige boroomam akuk cant.
Ngirug jàkkaarloom ak baaxug boroomam, digganteem ak sàkku ga nga xam ne xemmemteef bu nekk ci bakkan rekk la ak i maslaam moom bakkan, ndax kay sàkkoo jige boroomam ca loola moom dafay sant tey gërëm ci ñàkk gaa jox ak ca jox ga, cant aku gërëm goo xam ne dëgg-dëgg lay doon ci moom, waaye du luy jéem, du lu muy jéem. Wax na moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci geneen xasida gu bokkul ak noonu yebi: nawaytu anni laa amuddu li ahad siwaaka sarmadan yadda ya yaa ahad, yaa rabbi in axtaytani fa sukru wa in manaxta fa riddan wa sabru. Mu ne yéene naa ne man duma tàllal sama loxo ba fàww jëme ci kenn ku dul yow, yow mi di kenn, yow sama boroom. Bu fekkee ne jox nga ma kon maa ngi lay sant, waaye boo teree, maanaam boo ma joxul it, maa ngi gërëm ak gërëm aku muñ. Jiital gi mu jiital ngërëm la ca muñ ga, loola dafa lay xamal ne muñ ci barab bii doonul maqaamama, ndax gërëm dafay ëmb muñ ak la ko féete kaw. Kon muñ ga dafay dellu ci maanaam ma muy tekki ci luxa, te moom moo di ak tëj bakkan akuk dal. Mi ngi jublu nag dal ci maqaamam gërëm dogal ba booleeg muñ, maanaam doon ku dal koo xam ne du mer ci àtte ba, du ca yokkat, du ko jéem a daw itam. Loolu moom la ñuy tudde fa waa tasawuf aali muñ ga ca maqaamam gërëm ga. Waxaat na moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne: lii xutta fi dunyaaya maa ajjaltaa, lii sunta fi uxraaya maa ajjaltaa, is kullu maa lii suqtahoo fa xayru, is laa yajiu min karimin dayru, haasa allasi asunu bal uhaqiqu fiika wa anta bil jamili alyaqu, rajawtu annaka tasuuqu abada liyal quyóora yaa karimu madada, sarafta maa xablu yaduru anni fi abadin yaa xayra muxnin yuxni, laa shakka anna kulla ma adxaltani fiihi fa xayrun liya yaa salminani. Wa maanaam andil nga ma ci sama àdduna la nga ma gaaweel, te dencal nga ma ca sama alaxira la nga ma dig, ndax lépp loo xam ne andil nga ma ko rekk aw yiw la, ndax lor moom du jóge mukk ci ku tedd. Lii moo di la nga xam ne moom laa jort ci yow, la am sax moo di ne mooy la ma wóor, te yow yoway ka gën a yelloo lu rafet. Yaakaar naa ne yow da nga ma andil yiw ya ba fàww mu di ak tab. Yow mi aji tedd, wëlbati nga ca bu yàgg loo xam ne dafay lor, jële ko ci man. Yow mi di ngën ji aji doylul joo xam ne dana doylu loo, amuma benn sikki sàkka ci ne lépp loo xam ne dugal nga ma ca rek loola aw yiw la ci man. Yow mi di boroom xiiwal ya, te lépp loo xam ne génne nga ma ca it loola lor la joo xam ne jëm ci woon na ci man. Foofa ba ca mujj xasiida ga, xasiida googa mi ngi tàmbalee ci: yaa rabbana inni madattul yawma yadi ilayka wa arumu sawma hammadiha ila siwaaka abada fa liya suq jox fa munaaya madada. Yow sunu boroom, man dey tàllal naa sama loxo tey jëme ko ci yow, te maa ngi sàkku ak jàpp ci bañ koo tàllalati jëme ci kudul yow faw. Yàlla nga ma andil fuluk samay mébét ci ak dolli. Li mu wax ne nawaytu, yéene naa, ba ca mujjug bayit ya, loolu mi ngi bokk ca ya gën a sell ci déyaaleem yu ñu nëbb ya. Mi ngi demee ni yedul moom rekk, ndax daan na wax ne gaal yi yépp samay déyaale rekk la feese, muy ca samay wax ak ci sama xalima, te amu ci wenn araf woo xam ne du ci Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla bégale na ma ci ne moom nangu na ko ak nangu goo xam ne ku dul man dana ma ci ñee. Te ne moom déyaale yooya it bokk na ca la nga xam ne Yàlla dana ko pookariwoo ci ay malaayikaam, maanaam dana leen ko wan leen ne moom Yàlla rek moo am lu mel nii. Te ne itam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam des na ko jàng fa moom, te dana ko pookariwoo ca kudul moom ci anbiyaaw ya ak yonent ya, maanaam wan leen ne ñoom amuñu lu mel nii, ngir gën gu aw xeetam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam gën xeetu yonent ya ca des. Te daan na wax moom sunu sëriñ ne moom deyaale yooya soxlawul mbindeef di ko gis, ndax Yàlla nangu na ko ba noppi ak yonentam ba alayhi salaatu wasalaam, te seereloo na ko malaayikaam yi ci malawul ahlaa. Te lii moo di la muy biral ci genn ca xasidaam yi mujj ya: baaha biyallaahu kiraamal qurra wa bi baqaa'iya nabiya sarra. Moo wax ne Yàlla pookare woon te naag ñu tedd ña di ay sang ñuy malaayika ya, pookare woon te naag ñoom ci man, te bégal na yonent ba ci sama des. Te noonu mu ko waxe woon na la demee, ndax la ëpp ci déyaale yooya kenn gisu ko lu may ci gannaawam. Mayam yu bari yooya nag Ma nga jóge rekk ci saxuk ndollanam la muy dolli moom Yàlla taala ku bari lu muy sant ca jaamam ña di sellal. Aboo Taalibin wax na ci alxóot ne ka bari lu muy sant kooka ma ngay nekk ca dayob ndollan la, te kooka mooy ka nga xam ne ak cantam dafay bari ci may gu néew, te muy baamu ak cant ak aw tagg ci genn xiiwal. Te lii nag ma nga bokk ca jukkoy buur ya, buur ba, ndax moom dafa ko tudde aw tur ci turam ya, te kay aji dolli ca mooy aji xiiwle ja, lu ko neex la koy defe, maanaam lu ko neex lay doon moom ndollan la. Waaye ndollan la gën ca ndollan ya mooy rafetu wóolu ak jàkkaarloog melo ya. Li nga xam ne moom la melale ab santaakon mooy la nga xam ne ca la sunu sëriñ radiallahu anhu dund ci jëfanteem ak boroomam jàlla wa ala. Mu teg ca waxaat ca sàkku gëne muddal xayaata bi ma tardaahu min amalin wal tuxyi qalbi bi iqaanin wa tamkiini. Yàlla na nga ma tàllalal dund ga ci loo xam ne dëggu gërëm ci jëf, te Yàlla na nga dundal sama xol ci wóolu aku dëgëral. Dafa sàkku ci moom Yàlla taala ngir xemmem loo ga muy xemmem loo kay sant ca ndollan la, te moom sant na mu sàkku ca moom Yàlla mu tàllalal ko ak dundam ci cantam, ndax moom Yàlla wax na ne wa in taskuro, bu ngeen santee, yardahu lakum, ma gërëmal leen ko. Mu sàkku ci moom ba tey mu saxalal ko tëbb ab xolam ci wóolu, maanaam di ko dolli ak wóolu ak sax ci gëm. Moom daal ay sàkkoom yépp du weesu la nga xam ne dafa koy yéege ca maqaamam jege ga fa boroomam, waaye loo xam ne dafay dellu ci cëru bakkanam ngir bakkanam, loola moom du ko sàkku, ndax bakkan daal moom mooy la nga xam ne génn na ci ak wuuteem te jébbal na ko ka ko moom, te mu fekk ko muy njaamu kese gu dara raxul ca bindam bu jëkk ba. Yàlla taala wax na, te li mu wax mooy dëgg, mu ne wa maa xalaqtul jinna wal insa, binduma jinne ak nit, illaa li ya'budooni, lu dul ngir ñu jaamu ma rekk. Maa uridu minhum min risqin, bëgguma ci ñoom wërsëg. Wa maa uridu an yut'imooni, bëgguma. Xatum 231 ci xaajum ñaareel bi. Wax na moom Yàlla ba tey ne fa aqim, taxawalal, wajhaka, sa jëmm, li diine, ngir diine, hanifan, mbir mu nga di ab jullit, fitratallaahi, diine ji nga xam ne mooy bindub Yàlla, lati fatara naasi alayha, ba nga xam ne ca la bind nit ñi, laa tabdiila li xalqillaahi, waaye bu leen di wottee bindub Yàlla, maanaam bu leen di soppi jikko ña nga xam ji nga xam ne mooy diine saalika diñul xayimu, loola mooy diine ju jub ja. Mu teg ca moom sunu sëriñ waxaat ci maqaamam cant ga, te booba ma nga ca aali ak ragal ak wétliku ci delloo léppam ak leneen lu man di doon lépp mu delloo ko ci njaam gu dëggu ga. Mu ne lakkan siraafi bi qur'aanin urattiluhu wa bimtidaahi rasulin min ka maamooni salaatu barrin rahimin bi salaami maan ala lasi qad kafaani kulla taxmiini ala albariyati inda Allahi mansilatan Muhammadin man bi bisrin jaawata miini. Mu ne yow si yaa moom sama wëlbatiku ànd ak Alxuraan joo xam ne dama koy jàng njàng mu teey, ak ànd ak tagg ab yonent bu ñu wóolu bu jóge ci yow, teralug aji baax ku di aji yërëm gu ànd ak wóolu loom seen mboole, Yàlla na nekk ci ka nga xam ne fegal na ma gépp sikki sàkka. Kooka mooy ka gën a kowe ci bindeef yi ab wàccukaay fa Yàlla, mooy Muhammad ma nga xam ne moo andi mbégte ak wóoluloo. Lillahi aqbaltu wal muxtaaru waasitati wa artaji xawsa xasi xayra tasmini xaaji ladallaahi bil muxtaari qad qudiyat salla bi taslimihi alayhi amini. In kuntu saawatarin aw kuntu saawajalin naajaytuhu wa huwa yuxniini wa yaxmiini tawajjuhi li lasi yonlil maqaama bila ijalatin li jihaati saami wa siini diftul karima lasi yuqri bi kun wa lahu hamdi wa sukri wa fi daarayni yuxliini. Mu ne ca Yàlla laa jublu, te kañu tànn mu yonent mooy sama waasita, maanaam moom laa doxale sama digganteeg sama boroom, te maa ngi yaakaar amuk sama lu sew muy ngën ji lu ñu rëyal, maanaam li ma am muy lu tuuti mu rëyalal ma ko. Sama aajo fajees na ko fa Yàlla ci darajaay ku ñu tànn ka. Yàlla na Yàlla dolli ak teral ci moom, teral gu ànd ak wóolu loom, amiin. Saa su ma amee aajo mbaa ma am njàqare, damay daldi deyaaleeg moom, te moom ka may jox xaama ci lu dul mu di ma wëndeel jëme ci wàlli Saam ak Siin, yaari réew lañu. Gane naa ku tedd ka nga xam ne ci kun lay ganelee.
Te moo moom sama cant ak sama gërëm, te dana ma koweel ci yaari kër yi, muy àdduna ak àllaaxira. Li mu wax ne làkkan siraafi ba fa bayit wa yem, loola cant la goo xam ne ak jëf la moo nekk ci biiram, te moo di ak taxaw ci sunna, boole jàng alxuraan jàng gu teey. Yàlla nee na, te booba dafay wax ak soppeem ba muy yonent sallallahu alayhi wa sallama: warattilil qur'aana tartiilan, na nga jàng jàng gu teey ak jàng gu teey. Te man seereel naa ko, te képp ku taqoog moom seereel na ko ne taxawi alxuraan ci julli ci biir lëndëmi guddi ya moo doon baaxam, te moo doon aadaam. Njàngam ya mu daan jàng ci guddi jamono ya nit ñi nelawee, njàngam yooya daan na muur ab xol, maanaam daan na daw yaram, te daan na génne ay mbëggeel yooyu yërmande, te daan na yëngal it la daloon, maanaam la yëngootul woon ca cofeel yay ab liggéeyam ci guddi ak ci bëccëg doonoon na lu sax dàkk. Te tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moo doon bànneexam, te moo doon wéttalam, te moo doon ak tàlleem, te julli ci moom yonent moo gënoon a feddaliku fa moom ci mboolem naafila ya. Gannaaw naafila ya ñu saxal ñu ànd ak farata ya, ak gannaaw sunnas naafila guddi ak julli guddi gannaaw ay nelaw, wax na moom sunu sëriñ, te wax na dëgg ca wax ja: maa saddani an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala dararun saddat lasi tahama, maa saddani anhu asyaun tuaddu ila sabxi rasaili saddat kulla man hurima, hujbun wa kibrun wa israarun ala laibin, hubbu dunaya ihtimaadun lil wara nahama, dayqul yaqini lasi saddal bariyata an tawakkulin wabtidaaun tarku si hotima. Dëddulowuma, maanaam mu ne ak ñàkk mbaa lor yooya nga xam ne ñooy fekk ka nga xam ne dafay tuumaal boroomam, man yooya duñu dox sama digg ak téereb Yàlla mi nu bind. Ay biir yoo xam ne dees na ko lim ba muy juróom-yaari caay-caay nga xam ne ñoo di la fekk képp koo xam ne xañees na ko, man yooya duñu dox sama digg ak moom téereb Yàlla ba. Juróom-yaar yooya mooy ak naw sa bopp, ak rëy, ak sax ci mpo, ak bëgg àdduna, ak sukkandiku ci bindeef yi ngir foqale, ak xatug wóolu, maanaam doyo di gëm, xat googa nga xam ne moo dox diggante bindeef yi akuk wàkkiirlu. Juróom ñaareel ba mooy topp bi daa yi yépp bàyyi leen war a lees na ko. Alam ji ci maqaamam sant mooy aali ak ñeewu, maanaam ak bége ci may ku tedd ka, te nekk na ci biiram tegtal ba gën a rëy ci màggug lislaam fa moom sunu sëriñ radiallahu anhu. Nekk na ci biiram ba tey li mu xiiwal ya ak baamtuwaat lim ga, baamtu googa nga xam ne dafay yëgle ñàkkuk càggante ca ka tuuti ak ku rëy ca ñoom xiiwal ya. Ak julleem ci barab bii mooy julli koo xam ne dafay teewal la mu war lu won ci lu dul ak yàq jëfam ja, boroomam la cay gis waaye du ca gis boppam. Loola moo tax ci biir turi Yàlla yu tedd ya yépp mu jagale ko ca albarru muy aji baax ak rahimu muy aji yërëme, mu boole leen ak julli ca sang booba nga xam ne ci moom rekk ak ci wommatam la gise Yàlla ak xiiwalam. Mu daldi koy beral ab cëram ca cant ga, te cëram ba mooy saxal ak tuddam ak tagg ko ci aw làmmiñam. Loola moo tax mu tudd ko ci mbooleem ay jëfam. Mu ànd ak moom Yàlla ngir màggal ga mu koy màggal ak yëkkati aw taggam. Mu daldi wax ne: ala lesi xat kafaani kulla taxmini, mu ne ña ca ka nga xam ne mooma fegal gépp sikki sàkka. Dafa xamle rekk ci wow waxin ne la di ndollanal la di ndollan la ci barab bii njaal benn mooy rafetug wóolu ga, maanaam dëgëru gëm. Boroom alxóot muy aboo taalibin nee na la gën ci ndollan la moo di rafetug wóolu ak jàkkaarloog melo ya, te loola moom weex na tàll ci bayit yii, ndax ak jàkkaarloom ak meloy buur ba moo tax mu tudd ko ci turu albarru ak rahimu, te mooy aji baax ju di aji yërëm, ngir ak nangoom rekk dàqu gu jeexitam dàqu na ko ci jëfam yu rëy ya, maanaam mu nangu ne jëfam ya ak lañuy rëy rëy defu ca dara, lépp boroomam rekk moo ko jëf ca dëgg-dëgg, te muy gis ne loola ma nga jóge rekk ca la jiitu ci yërmandey aji yërëme ja ak tawfiixi aji baax ja, ak gisam nga mu gis meloy mbindeef mu mat ma mu yonent sallallahu alayhi wa sallam itam moo tax mu melal ko ci bayit wii ci tegu, mu ne: ahlal bariyati indallahi mansilatan, kooka mooy ka gën a kowe ci bindeef yi ab wàccukaay fa Yàlla. Li mu wax ne kafaanii ku la tax mii ni, mu ne fegal na ma gépp Sikki sàkka ak li mu wax ne mam bi bisrin jaawataa miini, mu ne Muhammad mooy ka andi mbégte ak wóolul. Waxam jooja desalut kenn kuy sikkati ci jàkkaarloom ak melo ya mu jóge ca feeñukaay yi kiiraay la gën a màgg, mu yonent alayhi salaamaani, ni ki nga xam ne xamle waale ne toftaloog ndollan ya gannaaw ba mu amee rafetu wóolu ga, muy bég ak wóolu. Moom sunu sëriñ nag léegi dugg na nag ci tàmbalik jëf ja ngir sant ca ndollan lu bees la, muy cantu xol ba ci wettiliku akuk tudd, maanaam ak nangu. Mu wax radiallahu anhu ne: lillahi aqbaltu wal muxtaaru waasitati wa artaji xawsa xasi xayra tasmini. Ca Yàlla laa jublu te kañu tànn mooy sama waasita, mooy dox sama digganteeg Yàlla, te maa ngi yaakaar amuk sama lu tuuti muy ngën ji lu ñu réyal. Lii dafa ci weexal rekk nu mu xeebe mbooleem ay jëfam ak i waxam ca wetug la nga xam ne yéene na ko jubaleeg may yu rëy yooya ci cant ga ca yell, ngir ak màggalam wetug buur ba, aku màggalam it la nga xam ne boyal na ko jëme ci moom ci ay xéewal yu rëy ci lu dul benn sabab. Mu daldi wóorliku ca maqaamam yaakaar ga ne baaxug boroomam daal jombante naag mu di ko jéem a fayal boppam moom ci boppam. Loolu dafa bokk rekk ci buntu seey gu léppam seey na ko, ak jeex ga mu jeex ci biir ak desam, ak taxawam ci lijjanti mbiri bindeef yi moom Yàlla taala. Dafa mel ni dafay wax naan li nga xam ne taxaw naa ci ci cant ak ci labal mbooleem samay wax ak samay jëf ak seeyug sama xol ak samay cër, loola lépp du dara ci wàllug la nga ma jox ci ay xiiwal, ndax yooya may def yépp ci yow la jóge, te kiy taxaw ci fayanteeg yow kooka it sa mbindeef rekk la, te lépp lu man di def ci sa cantam, ci sa cant itam, loola du dara lu may lu bokk ci say xiiwal rekk. Yaakaaruma ku dul yow ci taxaw ci àqi cant ga, ni ki nga xame ne ba nga ma xiiwala la gul, yaakaaruma woon ku dul yow ca ñaan ga. Lii mooy dëgg-dëggi ak jeex ci Yàlla akuk des ci moom. Mu teg ca tàmbali di lim xiiwal ya tey tudd may ya. Mu daldi wax moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ne: haaji la dallahi bil muxtaari qad quddiyat, salla bi taslimihi alayhi amini, inni daifun li xalaamil quyubi huna, waraada li kulla qitlin kaana yaqliini, huwa alqadiru lasi tayan yuwasiluni ila muraadi dawaaman kullama xiini. Summa mu wax ne sama aajo fajees na ko fa Yàlla ci darajaay Muxtaar muy yonent, yal na Yàlla dolli ak teral gu ànd ak wóolu loom ci moom, amiin. Man mii day ganu ka xam mbóot ya yépp muy Yàlla, ganam laa doon fii, te tàggatal na ma bépp noon boo xam ne dafa ma doon bañ. Moom mooy aji àttan ji nga xam ne dana ma àggale ci la ma bëgg ci taxañ, maanaam ci lu kenn yëgul, mu di luy sax ci waxtu wu nekk. Mu tegati ca dugg nag ca tàmbalik cant ga ca daal bu dëggu bu ñu ko dig ca lay dikk, te loola moom moog lu am ba noppi ñoo yem fa moom. Te loolu mooy mbirum kilifay gaa yi wóolu ga ci diggub seen mbooro seen borom, ci diggub seen borom ka wax ne inna laha naka Yàlla laa yuxliful miaada, dootu du wutal mukk ab daalam, maanaam du war ab dig. Mu wax moom sunu sëriñ radiallahu anhu ne: wajaxtu bi sukri wajhi lil karimi wali yasooqu marhamatan minhu min alxiini, arjo bi rahmatihi lmuhdaati sayidina sawri madinatahu daara rayahiini, daaru mateema yasurha saairun li huddan yashat hiya daaru daarul xaqi wa diini. Mu ne jëmale naa sama jëmm ca ku tedd ga ci ak cant, te moom dana ma andil yërmande ju jóge ci moom. Li ko tàmbalee ci léegi maa ngi yaakaar ca ka nga xam ne yërmande la ju mu maye, muy sunu sang ba muy yonent. Maa ngi yaakaar ci moom sama siyaare madinaam ja nga xam ne mooy këru gëtt ya, maanaam xet yu neex ya. Madinaam googa ak kër la goo xam ne saa su ko aji siyaare siyaaree ngir wutug jub, kooka dafay daldi texe. Moom googa kër mooy kër ga dëgg, mooy kërug dëgg ak diine. Dafa weexal ci yi bayit fa ak wóoloom àgg ca la nga xam ne des na ko ko yët ci yërmande ja nga xam ne moom rekk mooy la mu jublu ci yónnik sangu bindeef yi. Li mu wax ne minal xiini la ko dale ci léegi mi ngi ci jublu ba faww. Mu teg ca nag ak toroxlu ngir mokkuk ak njaam jóge ci wàqanteeg tàlleente ga ak ñeewu ga, daldi wax ne arjo bi rahmatihi, maa ngi yaakaar ci yërmandeem ba fa bayit wa yem.
Moom sax ku ne xam na ne ci ak wóolu la nekk ngir dëggu yaakaaram, waaye ay teggiin mooy sàkku loola, maanaam mu waxe ko noona ngir wuuteeg ya muy gis ci teqaleeg ñaareel ga. Genn ga mooy gisug melooy buur ba, su ko defee muy dëgër ci teddam. Ga ca des mooy ak gindikoom mokkuk jaam ba, su ko defee muy toroxlu ca gannaaw kiiraayul woote ga, ngir nit ku ragalu, ngir not gu ragalu màggalu Yàlla di not ci moom, yaakaar gu mu yaakaar siyaareg madinaam jadi juñ dëgg dëgg dëgg. Loola moom luy am la, ndax jooja madina mooy daaru salaam, maanaam aljana fa Yàlla taala, te mooy la mu biral ci li mu wax ne daarul xàqi wa diini, mooy kërug dëgg ak diine, doonte la madina yasriba madinaama, te moom it kërug dëgg la ak diine. Te bu fekkee moom la ci jublu, kon it am na ak siyaareem ci taxañ, ni ki mu ko waxe ne rasaqtanil hajja tayyan anta muqtadirun mahal jiwaari wa sawrin fii ka Yàllaahu, wërsëgale nga ma aj ga ci taxañ te yow telewoo dara, booleeg dëkkaale ga akuk siyaare ci yow Yàlla. Yaakaar ja mu waxoon moom la firi ci li mu wax ne xabaxtu kawniya abdallahi fii abadin wa kawnahu liya yowmal xasri wa diini. Mu ne nekk gi ma nekk di jaamub Yàlla ba faww ak nekkal ga mu ma nekkal moom Yàlla, loola moom laa dencal bésub dajale ga ak pay ga, maanaam bés penc ba. Kon nag gis nga ne lépp loo xam ne des na ko yaakaar ci aw yiw mi ngi ci biir dencam booba nga xam ne moo di matal sarti njaam nga ca ka ko yeyoo, ca ka yeyoo ak njaam ak yelloog buur ba, nangul ko njaam googa ci baaxam ak mbégteem may sax ba faww. Ci ginnaaw loola nag la di wuute ak cant ci ndollan lay bees ci rafetu wóolu ak teewlu dig ya dafa ko dikkal ci barab bii, mu daldi koy wuyu, daldi wax ne lillahi aqbaltu bil muxtaari saa qiddamin waxat kafaani bihi maa kaada yurdiini nawaytu shukraka fi salhaami yaa samadi Yàllaahu yaa Yàllaahu salhayni qabla raa'i wa siini. Mu ne ca Yàlla laa jublu ànd ak ku ñu tànn ka muy yonent, booleeg di ko liggéeyal, te moom Yàlla fegal na ma ci moom yonent loo xam ne xaw na maa alak. Yéene naa laa sant ci at mii, yow sama boroom mi may jublu ci samay aajo, yow Yàlla, yow mi boroom ayin gi jëkk raa gi ak siin, maanaam aras. Li mu wax ne yow boroom ayin gi ak wéetal Yàlla gu kowe la, ci ne ak xamam moom Yàlla ma kowe ëmb na lépp ci seen mboole ak ci seeni xaaj, ndax al aynu mooy dëgg-dëgg te lay dëgg-dëggi mbindeef yi mooy nattaleeg Yàlla taala ga mu nattale woon mbir ya yépp ca nañuy mel ak nañuy toll, te xamam nga jiitu woon lu jëkk mbindeef ya di génn ci am. Kon am nga mbindeef ya di am ca gannaaw bu du dara luy dolliku ca dëgg-dëggam googa nekkoon ci nattaleeg Yàlla ga jiitu woon. Su ko defee nag toggale gañu koy toggale gannaaw ba ak toftale ga ci ay xeetam ak i meloom ak i teqaleem ak i xaajam ak i cosaanam, yooyu yépp ak bind gu bees la ci kërug bindeef yi rekk, waaye loolu lépp lenn rekk la ca xamuk Yàlla taala ga jiitu woon. Li mu wax ne xabla raa i wa siini, maanaam njëkk raa ak siin, loolu daf ci junj rekk jëme ci maanaam lépp ak maanaam xaaj ya. Dafa mel ni dafay wax naan yow mi moom bindeef yi lu jiitu seenug bind, waaye lii moom ak junj la rekk ca junjam ya, waaye du maanaam ay feeñe ci baat yi. La nga xam ne taxaw na ca lépp ci ay jëf ak i wax ngiruk sant, loola lépp du matal cër ba gën a tuuti ca la nga xam ne war na koo jëfal Yàlla taala. Mu daldi àtte ci lottam, wane ne tële na, daldi jafandu it ci kàttanam moom Yàlla ji nga xam ji xam ne mën na koo santal boppam cant ga Yàlla. Noo ngi toll ci xëtum 251. Li mu wax ne nawaytu sukraka, mu ne yéene naa laa sant ci bésub tey bii, yow ki may jublu ci samay aajo. As samadu ji mu wax samat mooy ka nga xam ne lépp lu dul moom ak ku dul moom soxlaal nga ko, te moom soxlaalul kenn. Kon ana nan lanu lay sante te yow lépp ci yow la jóge te yaa ko moom? Muy kem la Sayyiduna Muusaa alayhi salaam waxoon rekk ne nu ma lay sante te yow yaa def nangam ak nangam. Mu andi nag tur wi nga xam ne alam la joox ca tàmbalib xasiida ga, mu nangu woon ko ak lottam ci taxaw ca cant ga. Nangu googa nga xam ne noo ngi ko xame ca la mu waxoon ne rum naa sàkku nanu ni ki nu ko waxe woon. Kon nangoom googa dëppoo na ak tudd gi mu tudd ci barab bii ne amul dara lu dul yéene rekk, te lii doy na waar. Nit koo xam ne ak dundam gépp dafa ko jeexal ci jooxe cant ga ba noppi loola lépp gisu ko, Lu dul mu mel ni da dul dara ngir màggug ak jàkkaarloom ak aji xiiwle ja ak jàkkaarloog ak màggam ca mbooleem xiiwal ya yépp. Mu tàmbali nag di tegale xasiida ga jamono ya mu joyalee ci Yàlla subhaanahu ci mu santal ko boppam te mu sukkandiku ci moom ci mu saxalal ko cant googa na mu gërëme ci biir ñaan ga, moom ñaan ga nga xam ne moo di ak jaamu, mu def loola ngirug wóorlikoom ca njaam nga muy ndono la nga xam ne mooy jeexit ji mu fi bàyyi moom yonent sallallahu alayhi wa sallama. Te ci tegale googa la xasida ga di mate, te jaxase na ci biiram ak cant ci biir gendiku gu nekk. Ak tegaleem mi ngi nii ma andil la ngir barkeelu ci moom. Mu ne: yaa man yu kawwinu maa qad saa bila sababin, kawwim muraadi walirut maa yuxassini bi tayyi wal jas bi habli su la doona anan yaa xayra rabbim murabbin xat yu laqiini. Yow mi nga xam ne yoway amal lu la soob ci lu dul benn sabab, Yàlla na nga amal sama nameel, maanaam la ma bëgg, te Yàlla na nga ma tàggatal la nga xam ne dafa may ragal loo. Yàlla na nga ma may sama ñaan ci taxañ aku ñoddi ci lu dul benn coono. Yow mi di ngën ji buur bu di aji yere boo xam ne dana ma rëkkil, maanaam dana ma taqaleeg lu rafetul. Rabbaytani faltuwassix lii huna wa xadam bila xisaabin wa kun lii istuxalliini xabawtani bi lasi xat faaxa matlabati faltakfini kulla xiinin kulla malxooni minni taqabal wasit sukri wasit madadi wajxal sukóoriya busra hóorikal iini tawajjuhi li lasi tardaahu min amalin wa min maqaalin wa kulla suui takfiini kafaytani samaan wal xurya ma saxabin wa bil kitaabi lasi ansalta tasfiini fajir yana bi amail xaybi fii xaladi waxsim lisaaniya min lahnil asaaniini. Mu ne yar nga ma, Yàlla na nga ma yaatalal fii ci àdduna ak àllaax ak ëllëg ci àllaaxira ci lu dul xisaab. Yàlla na nga ma nekkal jamono ya nga may takkal, maanaam ba nga may taqaleeg lu rafet. May nga ma loo xam ne kowe na sama sàkku. Yàlla na nga may fegal képp ku ñu rëbb, maanaam ku ñu soril yërmande. Yàlla na nga ma koy fegal ci waxtu wu nekk. Yàlla na nga ma nangul, Yàlla na nga dolli sama cant, Yàlla na nga dolli it sama tab, te samay cant Yàlla na nga ko def muy mbégteem sa jigéenu óorul ayn ña nekk aljana. Sama jublu ma ngay jëm ca la nga xam ne da nga ko gërëm ci jëf ak ciy wax, te yow da nga ma fegal lépp ñaaw téef wa. Yow yaa ma fegal aw mar akuk rafle ak ab xiif, te da nga may saafaraa itam ci Alxuraan da nga xam ne wàcce nga ko. Yàlla na nga ballal bënni ndoxum xaybu ci sama xol, maanaam Yàlla na nga ko feesal ak i mbóot, te Yàlla na nga musal sama làmmiñ ci yàq ak njortu ya, maanaam wax lu ma wóorul. Yaa rabbi salli bi taslimin ala sanadi wal ali mahsabi sumil araniini alayhi salli wa sallim bil jamihi wa qutni lil baqihi lasi ibtadaam nu mas'uni bil tayyi jut lii warut lii kulla si hasadin munaasixin bi sinaani sirki mat'uni anta al mujibu lasi najayta min xaraqin nooham bi fulkin asimin minka mashooni daxaaka min qablu saadaati fa kunta lahum falistajib yaa mujiban kulla mamhooni kawin jamiha lasi ahwaahu fi abadin bikun warut liya ahdaa'i bi tamrini inni la abdun qadimun sirtu dayfaka yaa rabbi wa bil hiqqi wal itlaaqi tuqrini. Mu ne yow sama boroom, Yàlla na nga dolli teral gu ànd ak wóolu ca sama wéerukaay ba muy yonent alayhi salaam ak ñoñam ak i saxaabaam yu sange ya nga xam ne seeni bakkan dafa yëkkatiku. Yàlla na nga dolli teral ca moom te nga dolli wóolu boole koog mbooloom ma, te Yàlla na nga ma wommat yóbbu ma ca pàkk ba nga xam ne Ibnu Mas'ud moo ko tàmbali, maanaam mooy Madina. Képp ku am ak kañaan goo xam ne koo xam ne dafay xëccoo te muy koo xam ne des koo jam nga jug kéefër, yow yoway aji wuyu da nga xam ne musalan nga noohin ci lab, nga musale ko ci gaal gu rëy gu ñu feesal te mu jóge ci yow. Ca bu yàgg samay sang ñaanoon nañu la te nangu lan nga leen, maanaam wuyu woon nga leen. Kon man it Yàlla na nga ma wuyu, yow mi wuyu képp ku ñu nattu. Yàlla na nga amal ci kun lépp loo xam ne danaa ko sopp ba faw, te Yàlla na nga ma tàggatal samay noon ci nooyal. Man ab jaam laa bu di liggéeyal yonent, mujj naa nag doon sa gan yow sama boroom, te yaa ngi may ganalee ak goreel akuk boyal. Lii kun bi kun sarmadan wajhal masiriya saa jawfal faraalil wara mislal maharini.
Saraftu haaji liman yaqdil jamia bikun wa qad tawassaltu bil mamduuxi fi nnuuni ahlal baraaya wa axshaaha wa akramiha inda allasi jaada lii bilkaafi wannuuni liman kasaani wa rawaani wa at'amani yaraati saakiran ka lawxi wannuuni hubbi wa wuddi wa ridwaani wa mahmadati liman habaani bima qad faaqa masnooni. Yaa rabbi salli bi taslimin bila adadin ala basirin nasirin minka maamooni nabiyika almustafa bi saalihiina mahan wa kun bi kun liya fi baadin wa maknooni. Mu ne Yàlla na nga ma nekkal ci kun ba fàww, te Yàlla na nga def sama dox bii mu ëmb lépp lu mbindeef di wut, mu mel ni lem yee ci neex. Wëlbati naa sama aajo jëme ko ci ka nga xam ne moo koy faj moom aajo ja jépp, te maa ngi jot li ko ca kañu tànn, ca kañu tagg ca saaru noon. Kooka mooy ka gën a kowe ci bindeef yi, te moo ca gën a ragal Yàlla, te moo ca gën a tedd fa ka nga xam ne moo ma may kaaf ak nuun, maanaam kun, ñeel ka nga xam ne moo ma wodd te màndal ma te suural ma. Kooka moo moom samay xalima te ma di ko sant, te moo moom àlluwa ja itam ak daaja. Sama mbëggeel ak sama cofeel ak sama ngërëm ak sama cant, yooyu yépp ñeel na ka nga xam ne may na ma lu kowe sama njort. Yow sama boroom, Yàlla na nga dolli ak teral gu ànd ak wóolu ci lu dul ab lim. Yàlla na nga ko dolli ka nga xam ne mooy aji bégal jullit ñi tey aji xupp yéefar yi, tey kañu wóolu mu jóge ci yow. Kooka mooy sa yonent ba ñu tànn, nga boole ko kook ñu baax ñépp, te Yàlla na nga ma nekkal ci kun ca la feeñ ak lañu nëbb. Noonu nga ko gisee moom sunu sëriñ radiyallahu anhu rekk, noonu la demee. Dafay sax ci tudd boroomam te di ko sant, te di saxal tudd ay xiiwalam te di ko ca tagg. Ca la gën a wér ca lay seere ca nit ka mooy Yàlla këloog ay biram. Te man nag Sëriñ Basiiru mosle naa tuuti rekk ca jeexitam yu bari ya ci bérébi nattu ya ak bérébi xiiwal ya, waaye dafay rafetal muñ ga ci barabi nattu ya, tey rafetal cant ga it ci barabi xiiwal ga. Te lisaanul xaali dara mënu koo tekki nu mel na ko làmmeñu wax ja mane, te amul lu mën a xamle dëgg-dëggi góor ña nu mel na ko seetlu ga ca biir yu bokkul ya mane. Lii aw woy la. Shahidat lahu ahwaaluhu bi maqaalihi wal xaqu ma shahidat bihi l ahwaalu. Mu ne moom daal ay biram seereel nañu ko ci ay waxam, te dëgg mooy la bir ya seere, maanaa ku nekk la muy def mooy tegtale ca melowal me ci lu wér la mu làmboo. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu mooy ka gën a siiw ci nit ñi ak ay tegtal ci tànn gu Yàlla tànn na ko ko. Kenn ci borom xikma ya wax na ne am na ci ñoom gaa yu baax yi ñoo xam ne tegtali tànnuk Yàlla moo leen di seereel, am na ci ñoo xam ne it tegtal yooya dafay nëbbu ca ñoom. Kon nag mën na noo dogu ci koo xam ne tegtal yooya feeñ nañu ca moom, waaye ku dul moom nag mënuñu caa dogu. Kon dananu dogu ci tànn gu Yàlla tànn ko ko, tànn na ko ko moom sunu sëriñ, ci foo xam ne dananu rafetal njortu la it nag ca ka nga xam ne àggul fa mu àgg. Kon moom mooy ka gën a siiw ay tegtal, te ak dundam moo gën a baax te moo gën a rafet ak tudd moom sunu sëriñ radiyallahu anhu, ngir dajale gamu dajale la nekk fa ñoom seen mboole. Kon gëne na leen ci mboole ga, ci boole gamu boole la nga xam ne kenn ku nekk gëne na ko moroomam, te doonte la menn mbir muy dolli ku nekkul foofa it. Kon it moom kenn ku nekk ci ñoom ba mu wéetee moo koy gën, ngir sut ga mu koy sut ci la nga xam ne ca la ràññi ko moom kooka. Kon du mën a ñàkk faw mu sang leen. Yonent sallallahu alayhi wa sallama wax na ca Seydina Abubakrin ne Abubakrin gëne na mbooloo mi ci daje gu seeni ngëneel daje ci moom, ba noppi mu dolli ca dara loo xam ne diis na ci dënnam, maanaam xolam. Niki noonu sunu sëriñ radiallahu anhu itam lay wu weex wa dafa koy dog dogul ci kowe ga mu kowe mboolem xeet wi, gannaaw bu saxaaba ya jàllee radiallahu anhum, gannaaw boo xamee ne jot na fa kenn ku nekk ci ñoom yemoon ca buntam ci jagle gañu ko jagale liggéey bi nga xam ne mooy maqaamam jaamu ga. Dikkal ma andi la weneen woy ci firi ay darajaam ci maqaamam cant ga, mu bind ko ci xalimaam ci waxtu woo xam ne jàppewul xamu kudul Yàlla ci li muy jëf muy dara. La am kay mooy Loola ak tudd gu mu jagoo la fa boroomam ci loo xam ne yonentam ba alayhi salawaatullahi wasalaamuhu moo ko ko seereel, mu doon kenn ku wéet ci biir bindeef yi ci yooye jamono. Te booba Yàlla may aji baax daf ko bett ak bégléeg aaya jamu noon jamuy waxe naan: wa amaama yanfa'u naasa, lay jariñ nit ña, fa yamkusu fil ardi, dafay def ci suuf si. Muy feeñal nag lenn ci ay teqaleem moom aaya ja ngir mu tagg ko ca moom Yàlla, ndax moom daal kenn genn xiiwal du bees ci moom mukk lu may bu dafa ko beesalal ak cant gu màndaxoog moom, ngir rekk mu bañ a deñ di kuy sàkkoo jige ba ci biir jigeem nga sax, te du bàyyi mukk it di yéeg, ngir la nga xam ne boroomam jàlla jalaaluhu dafa ca yaranteeg moom ca màngasini ndollanam la nga xam ne du jeex ci aji jiituy yërmandeem moom Yàlla taala ci moom sunu sëriñ, ak jiitu lu rafetam la jóge ca moom Yàlla ma tedd te màgg. Wax na moom sunu sëriñ radiallahu anhu wa ana bihi ne: wajjahtu wajhiya ila man bi kunni yukawwinu say allasi lam yakuni, askuruhu min baxdi hamdin hasani, musalliyan ala nabiyil ahsani Muhammadin wasilati fi xatani wa saani wa mansili wa watani, mubiidi kulli musrikin lam yusini lil akrami lasi ilayhi saani. Jëmale naa sama jëmm ca ka nga xam ne ci kun lay amale loola nga xam ne doonul woon lu am. Maa ngi koy sant ca gannaaw ngërëm gu rafet, te di julli ca yonent ba gën a rafet, mooy Muhammad ma di sama wasila alayhi salaatu wasalaam, ci sama sax ak ci sama dox ak ci sama kër ak ci sama réew. Mooy ka alak bépp yéefar boo xam ne mokkul ci nangoo topp ka gën a tedd, muy ka nga xam ne ci moom la sama dox jëm. Jëmale na jëmmam ja ca Yàlla taala, boole koog wóorliku njaam nga ak taxaw ca seerees tawxiid gu jagooga, tey junj jëm ca la nga xam ne Yàlla fental na ko ko, muy loo xam ne mbindeef mësu caa jiitu te jeexit mësu caa jaar, muy loo xam ne Yàlla rek moo ko moo jagoo ak xamam, waaye mbindeef yi xamuñu ko, te kenn ku jige Yàlla itam gisu ko ku dul yonent ba ñu tànn alayhi salawaatullahi wasalaamuhu. Moo mu wax moom sunu sëriñ ne askuruhoo, maanaam maa ngi koy sant, te jooja wax jumla la ju nekk ci barabub aal, ci jublu ga dafa jublu daal, te Yàlla mooy ka xam ne jublu gi jublu cant la goo xam ne léppam taxaw na ci, ndax jëmmi lëf mooy dëgg-dëggam te dëgg-dëggam mooy léppam. Kon léppam taxaw na ca cant ga ngir jooxe la ko war ci àqi cant ci may yu yéemu yii nga xam ne mi ngi leen amal ba ñu amul, mu amal leen ci kun fa yàkkoonu, ngir aju gu kàttanu Yàlla aju na ko ci nammeelam, mu di ak pay gu jóge ci Yàlla taala ci jariñ gi mu jariñu ci Alxuraan moom sunu sëriñ, jariñu googa nga xam ne ma nga juddoo ci rafetuk toppam nga mu topp la nga xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallama moom la indi, ba loolu may na ko rafetuk wóolu ga akuk wóorlikoom ca moom, jariñoom ga mu jariñoo ca loola ci boppam ak jariñ ga mu jariñ bindeef yi ci feeñ gu tegtale Yàlla taala feeñ na ko ci ay waxam ak meloom ak ca la nëbboom ak lu feeñam. Kon ak jariñoom gépp jariñu saxe na ci jariñ lii nga xam ne mënoon naa matal bindeef yépp, waaye ñay texe rekk ñoo ko jagoo ci seen biir ca kem la jiitu ca lu rafet la jóge ca Yàlla mu tedd ma. Te Yàlla nee na: wamaa yulaqiihaa, te loolu deesu ko jox, illa lazina sabaroo, lu may ña nga xam ne muñ nañu. Wamaa yulaqiihaa, deesu ko jox it, illaa su asin hasimin, ku dul borom muur mu rëy. Cantam gi moom sunu sëriñ radiyallahu anhu ci maqaama mi dafay ëmb sant ci balaa fu man di xewe ak nu man di xewe, ngir la cay nekk ci faale ak la koy topp ci yool bu mat ba sëkk. Dafay jagoo cant ga ci muur mu rëy mii jiitu jóge ci ka nga xam ne dafay jagale yërmandeem ku ko soob, te kooka mooy borom ngëneel lu màgg la muy Yàlla. Moom sunu sëriñ Yàlla taala teral na ko ci daj gu njariñam daj na daj nit ñi ñépp ci jagle akuk matale, ba bési jamonoom jépp doonoon na bési ayit te meloon na ni fani céet ci waa diine ngirug feeñam ci dimbalig diine ak ña di ay soppeem ci aw nitam, ak ëmb gu barkeem ba ëmb na leen ko ci seeni xam-xam ak ci seeni liggéey ak ci seeni wërsëg ak ci seeni dund, ba dana wér daal ñu mën a wax ne ka gën a suufe ca ñay askanu ca moom dana jege ca ka gën a kowe ca ñay askanoo ci ku dul moom, ci teggiini soobu ga ak ci rafetu wóolu ga ak ci tabbug bakkan ya. Niki noonu it mataleg ji njariñam ca waa àdduna Ca dëkk ña dëkk ci goxam, ngir bari la nga xam ne loxoy liggéeykat yi dana ko jur, ngir seen cawarte ga nga xam ne mi ngi sosoo ci xër gu nitam ña xër nañu ko ci ëffal, maanaam yaatal keneen ak ci dundule. Niki noonu ba tey matale njariñam la ci àdduna jépp, ak ca la nga xam ne feeñ na ci jeexiti barkeb ñaanam nga ka muy ñaanal mbooleem jullit ñi ci suuf su man di doon ak ci jamono ju man di doon. Kon daal pirim aaya janu waxoon du feeñ mukk ci feeñukaay bu gën a fés la nga xam ne yaramam wu ñu barkeeloo ak deram bu ñu leeral ba làmboo na ko. Kon nag bu fekkee mottalik wilaaya gu muhammadiya, maanaam wàlli yu way mujj dikk ci xeetu muhammadun, bu fekkee ne loola dana wér ci kenn lu jiitu jeexu kuréel ba mujj ci kuréel yey feeñ ci dëgg, te loola mooy la sax ca yaxub addis bu wér ba, kon daal mooy doon ka ko yeyoo, waaye du doon keneen. Waaye nag nun duñu tere loo xam ne mën naa am, te yërmandeem moom Yàlla moo ëpp lu man di doon, te gaa yi xam nga seeni wax ya ñuy boyal dafay jamtalu lu bari ci tënk ak i jagle. Kon duñu dogu sax, te sax amunu aajo ci deesi ci di siisante ci mu doon ko ak mbaamu ñàkk koo doon, ndax du caagee ni kay mujj dikk ci wàllu ya mooy ka ca gën, ndax lay dog ci nekkug yonent sallallahu alayhi wa sallam di ko gën a gën ca yonente ya du lu ñu takk ci nekk ga mu nekk di ko mujj dikk ci ñoom, donte le loola moom bokk na ci ay ngëneelam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ndax yax ya wér te ya wóor ci ak gënalam dikk nañu ànd ak moom, maanaam ba muy mujj dikk it fekk na ñu ànd ak moom. Ama waaye nag terewul ne la di maanaa ya nga xam ne dana yell ca kay mottali wilaaya gu muhammadiya, maanaam kay mujj dikk ci wàlli yuy xeetu Muhammad, maanaa ya yell ci moom ci sunu sëriñ radiallahu anhu la gën a weexe ci kudul moom. Te maanaa yooya ma ca gën a màgg mooy ak laaye biir mbooleem jullit ñi ci biir ak ci biti, ak yëkkatikuk darajaam, ak kawe ga mu kawe daraja mbooleem ñamu jamonoon teel ci lu dul benn sabab lu may koweel baatub Yàlla rekk, ak ñoŋal diine, ak feeñal sunna, ak aar ko moom sunna, ak taxaw ca, ak dimbali ña ko jiitu woon, ak sàmm seen worma, ak ëmb gu ak ñaanam ëmb na ko ku dikkagul sax, ak layil ga muy layil seeni mboole. Te loolu moom koo xam ne gisoon na ko du ca soxlawoo aw lay ngir lay taxaw fa moom ci ay firnde, muy ci ak jubalam ak dimbaleem ga nga xam ne du ko jagale kenn bàyyi keneen ci wammatug yoon wa di dikk. Waaye ka ko xamul nag moom nay seet ca ñaanam ya, ca xalwatu ya, maanaam ca wéet ya ak ci déyaaleem ca lëndëm ya. Sunu mbokk mu ñu wax Abdul Wadood umnu Sidi Abdullahil ab yéey ab yéeriyu ay beeriyu wax na ci maanaam yi ci biir ay bayit ne: xadimum bihi silkul wilayati muntahin wa mabda'uha kattaanuhu minhu yusda'u. Ne mu ne aji liggéey la joo xam ne ci moom la buumu wilaaya yem, te ak tàmbalee moom wilaaya ga watiinu buumam nga ca moom lañu ko liggéeyee, te xalima ga yóbbu nanu ci tuddug mottali wilaaya ga, te tudduma sax kenn ku koy wax. Waaye bu loolu amul, kon jullit ba moom am na lu ko doy lu dul muy xalaat ca loola sax faf, rawaatina mu di ca saxal ak a weddi. Waaye man daal, man Sëriñ Basiiru, la nga xam ne moom laa xam ca xikma ci ki may bind ci moom, ak la nga xam ne Yàlla won na ma ko ci moom te ma di ko ca topp, moo di ne moom daal amul kenn ku taxaw ca àqi njaam ga mu ñeel Yàlla taala ci wéttileem ak ci sant ko moom Yàlla jalla jalaaluhu, ak ci àqi liggéeyal yonent sallallahu alayhi wa sallam ci topp ak takk ak tagg ak ci julli ci moom, ak ci dundal sunnaam sa, ak ci jëfe ci alquran, ak teral ko moom alquran, ak sax ci moom ci jub, ak jaamoo Yàlla ci moom, ak di ko jàng njàng mu teey, tërbiyaa ci taxaw ci moom, ak ci tarxiyaa ci settantalam, ak jigeel xam-xamam ya ci digg ya, maanaam yombal ak xamam. Amul it ak taxaw ci àq yonent ya alayhimu salaatu wasalaam ak ci àq sahaaba ya alayhimu ridwanullahi taala. Loola lépp amul kenn ku ca taxaw seen gannaaw ku mel ni moom sunu sëriñ radiallahu anhu. Lii moo di sama pas-pas, man ak ku ànd ak man ak ku may roy, te nag duma waral kenn lenn, ndax xam nga ma nga fa Yàlla taala. Kon fii nag mi ngi toll ci xatum 275 ci xaajub ñaareel bi. Nu séntu nag bandab fukkeel bi ak ñaar, insha Allahu.